Kon su nu amee ñoo xam ne ñoo koy ñëw, ñoo koy yemale. Yonent yi ñëw, yonent yi amatuñ, nit laxasaayal boppam. Sëñ Tuubaa jóg laxasaayal boppam, wuti fekk fi ay nit, ay waajuram, ay boroomi xam-xam, ay nit yi diine, am cër ci Yàlla. Mu ànd ak ñoom, jiit leen ñoom ba nga xam ne gis na ne moom daal dafa bëgg lu ëpp lu bari. Bu leen ñaajoon sax jàll ci seen kanam sax, kon day niru ne du loolu du ko mën. Waaye na muy def mooy mbooy li mu njëkk a jot rek ci mbooy rek na fa jàdd rek mun pour mu wëri pour wuti lu ko ci fekk baax na. Foofu rek noonu rek lu mbiram demee. Mbiram demul fekk ay nit yu fi nekkoon yu baax mu xeeb leen wala mu ne leen def leen ëpp dara, déedéet. Dafa bëgg lu baax, dafa bëgg lu am lu mu am rek. Moo tax mu dugg foo xam ne lu ne mënoon na ko ca fekk. Li ñu ko teg nattu yépp la ko teg mooy lëm bëgg a tax, ndax fam jaar la. Bu am manding boo jékki-jékki na ci sërëx ci xaas te xamoo foo fay jaar, kon xam nga ne lu ne mën na la caa fekk. Waaye bu ko demee nag ba fëlli foo xam ne ñam àndaloon ñu jiite ko gisatu leen, te ñooña defe ne mu ngi ci ginnaaw, kooka buñ xamee ne ma nga ci kanam, ñooña duñ ko xeeb, dañ koy naw. Loolu moo indi këri diine yi, kenn xeebu ci sa morom. Sëñ Tuubaa kenn xeebu ko. Waaw, ñim àndaloon di ay mag, ay ñëpp di këri diine yi ngeen fii dégg yëpp, kenn ku nekk seq na ak Sëñ Tuubaa loo xam ne buñ la ko waxoon sax da ngay leneen la, ndax jamono bi moo wër, moo demeetul loolu. Ndax nit ñi dañoo dugg ci yëf yi, dugg ci loo xam ne xamoo ci dara wala doonoo ci dara, nga dem ba mujj mel na yaa ko moom. Léeg-léeg nit di wax ci yoon wi, da ngay dégg loo xam ne sax da ngay am kese di wax ci yoon wi, di wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ne yow yoon sa yoon nekku ca te xamoo ci dara, di ko waxal loo xam ne moom bu toogoon du ko wax. Ah, nga di ko tegal ci ay nit loo xam ne moom bu ko defoon du ko wax, te moom moo def yëf yi. Kon dafa am ñoo xam ne lenn lu ne seen bopp rek lañ ca. Loolu mooy jamono ji fi ñu toll. Jamono ji fi mu toll ci yoon wi, da ngay dem ba da ngay sax tiit. Moo tax alquran di la wax ne inna lazina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rasulihi wa yaqulu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxizu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Bu ngeen gisee léegi phénomène yi bari, fu ne groupe nekk fa, ku ne sos dara. Yàlla daf ne benn mbir bu fekkente ne day benn, nga bëgg caa, nga dem ba ci biir nga bëgg caa tàgg, nga bëgg caa génne leneen, nee na bu boobaa da ngaa bëgg a ber sa yëfi bopp, waaye du mbir maa la tax a jóg. Loolu ni mu dale ci diine la dale ci yoon wi. Yoon wi bari ngeen lool, ku ne am na loo créé groupe fële, léeg-léeg nga jël turu xasida tudde ko sa groupe, léeg-léeg nga tudd benn waay, léeg-léeg nga lu ne nga dig su ko ci. Te Sëñ Tuubaa nee na woon dañu toll jamono boo xam ne yonent bi sax dafa njëkk wax ne yu juif yi maanaam te am nañ groupe, 100 groupe ak benn. Ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi am nañ 100 groupe ak ñaar. Nee na jullit yi nag am nañ 100 groupe ak ñett. Nee na 102 yépp sawara lañ jëm, benn ci dem àjjana. Kon yëf yi doy na waar lool. Sëñ Tuubaa it newoon na danañ toll jamono boo xam ne da nga gis ku ànd ak mbooloo di dem di daw ne ci man lañ jëm si, kenn ku ne def ne ci man nga lañ jëm si. Waaye nee na buñ demee ba ca kanam ñooñu ñëpp ak mbooloo mi ñëpp sawara lañ jëm. Kon lii ñu phénomène yi ñu tàmbali tudd jël ab tudd xasida ne nañ ñëw, léeg-léeg nga li may wax sax te xam naa léeg-léeg ñu defee na dara la jàng bésu xasida, bésu nangam, ku ne ber ci sa yëf. Sëñ Tuubaa bindam yi mu bind mooy communication yi mu def. Léegi laay wax ci biir ne li ko tubaab yi jël muy 33 at, muy li mu am Gabon, am ko Mauritanie, ba résidence surveillée bi mu am jur njaareem gii, lim sonne ci yële, ndax yële diggam ak Yàlla la woon, fa la doon liggéey ba am lim bëgg, mooy coono bi mu daj, nga xam ne bakkanam lu ne mën na caa dugg. La ko lam daj sax bakkan du ca àgg, ndax bakkan ak nit dafa am loo xam ne boo fa tolloo bakkan moom mooy dem. Kon boo eggee ci loo xam ne sa bakkan dafa waroon dem te demul, kon yow xamatoo foo nekk. Loolu moo indi mi moo indi bi. Waaye da ngay gis ne kon bu demee ba nga xam ne nit ki ci boppam moom la muy xool mooy léppam mbir mu muy dugg rek daf cee dugal mbirum boppam. Moo tax sëñ bi dem nekkee ci Gabon wala Mauritanie wala diggante bi wala bi ko tubaab yi di jël ak di ko sonal, 15 at yim nekk njaareem, manis naa wax ne moo gën a metti.
Du metti physique, du metti, wante metti moral la ak ndax dafa bari loo xam ne lépp foofu lañ ko, lu bari lañ koy, bu du bu mbiram doon yàqu kon foofu la koy des. Ndax bari nañuy sow ñoo xam ne léegi ni seeni maam lu ne def nañ ko ngir Sëñ Tuubaa du réew, du mbiram yàqu. Te ñooña dañ doon jafe ne sax ñu ko jege la ñu. Sëñ Tuubaa kenn du ko jege noonu, du noonu, du noonu. Te ñooñu ñoo ci ëpp ay noonu ma sax ci ñi ko jege woon lañu. Buñ doon lim fii ñi tubaab yi bind ne jox seeni tur, da ngay mujj sax ne lan moo xew. Bi mu demee ci géej gi tubaab yi yóbbu ko itam ñi fàqoon bari nañu lool, doo kenn du ko tudd. Moo tax histoire boo ko déformé wul rek da ngay am problème. Déformé gi nag bañ koo tuddoo si gën rek bàyyi noonu moo gën. Kon li am solo mooy ñu xam ne fii ñu toll yéen nekk leen ci li ko tax a jóg mooy Yàlla ak yonentam. Bindam yii mu bind ngeen di ko jàng, ay communiqué la, ay message la, ay information, ay lu ne rek moo nekk ci biir. Ndax chance man li ko Yàlla defal ak taw ak li mu am mooy li mu bind ci ay bind xajul ci dundu nit. Kon bu ko tubaab yi téyewul woon dana am jafe-jafe, dana am lool. Waaye nag bu fekkente nii lañ ko bëgg a doxale, ah wax dëgg Yàlla li bu dee wàllu tasawuf, bu wàllu physique, bu wàllu science, bu dee wàllu scientifique, lépp a ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir mbind mi. Mais bind bi nag foog nga xam ko, foog nga gëm it nag. Loolu nag yéen ndaw yi yéen a ci gën a lor. Damay gis ñu ngi leen di dajale ci ay xasida, kaay leen dugg fi dugg fi, dañuy wax rek xamuñu ci dara. Te bu ca kanamee danañ xam ne Sëñ Tuubaa foluwul woon, te mbiram mi kenn du ko parax paraxee. Ku la jàpp ne moo la ca gën a jege ba tax mu di la ca woo ci loo xam ne xamu ca dara, day wax rek. Te phénomène yi nag buñ teeyul dana dem ba ci la ñu bari di jaar ba tasaare lu bari. Tas nag xëy na moom mënu ko def parce que yëf yi ki ko def kenn mënu ko yàq. Tas mooy lu yàqu, mais tasaaroo nag bu ko ne jàpp ci barab kooku moom bu boobaa itam bu yàqoo te dana niiru lu yàqu. Te loolu fi ñu toll nii phénomène yi bari na, groupe yi bari na. Boo demee Touba, boo demee dëkk yi, boo demee ci bitim réew, ku ne sa dara, ku ne ne lii laay def, ku ne ne laa def. Tey kenn ku ne jàpp ci benn bayt xasida ne lii laa ko tudde bi ñëw leen fii, te xamul sax xasida bi lu ko kañ la ko sëñ bi def, ndax ay étape la. Sëñ bi ni mu doon bindee du waxtu mu ne muy wax. Am na lu bari loo xam ne sax kenn warul di ko nettali, waaw, ndax am na lu bari loo xam ne daf ko bind denc ko. Am na ci loo xam ne tamit boo dee xam, boo dee boroom xam-xam doo ca xóot, ndax yow xam nga ne sëñ bi du wax lu amul. Kon am na loo xam ne bu la ko waxee jàppal ne alxuraan noonu lay def. Alxuraan dafay lëm ay baat, moo tax ma ne wa raasixuuna fil ilmi yaquuluuna aamanna bihi kullun min indi rabbina. Dafay wax ne wa maa ya'lamu ta'wiilahu illallah, nee na Yàlla rek xam, te moo ne mu du ko bind pour nit ñi xam ko, waaye nee na Yàlla rek moo mën a xam li ca biir lépp. Ñi boroom xam-xam yi nag dañ naan lépp rek gëm naa ko ndax Yàllaa ko wax. Loolu tamit moo war a am ci mbir biir mbir mi. Waaye benn baat nga jël ko ca tudd ko aw tur ne lii la ci lii la daal di ci wax lu ne Sëñ Tuubaa moo ne woon nangam, dañuy fen rek. Sëñ Tuubaa du waxantu. Yooyu yëpp na ngeen ko bàyyi xel yéen, surtout yéen ndaw ñi, ndax ëllëg sëñ bi bu leen buñ bokk mukk ci ñu koy rusuloo, waaw, buñ ci bokk, waaw, ndax li mu fàggu nit doomu aadama yonent yi ci baree bare bare bari ñu amuñu dañoo échec ci lu bari sax, waaw, échec ci lu baree bare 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 bare, ndax gëm-gëm yombul woon. Saa bu nekk yonent dana ñëw wax a wax a wax ba jeex, bu ne mu def ko, bu noppee nit ñi rey ko sax, léeg-léeg ñu rey ko ci, te bu demee dafa bàyyi dara. Kon nag ki la fexe ba nga xam ne dafa tàmbalee ci fi mu yëf yi di yem mooy ngëm-ngëm, kooku il faut nga di ko bàyyi xel. Te nag dafa mel ne léegi kuy wax ku ne li gën a nattoom nag, nattoom daal xam naa ne mooy lenn moom, ndaxte boo am ndaw ko daa jógoon fii sax taxaw ne Sëñ Tuubaa kat gis naa ko léegi ci baas bi, ah, daa di waaxu, daa di téen, ndax daw fee waaxuwaat delsi, bu ne ah li nee na ma naan, nee na ma kenn ku ne na indi dara, mais man sax mën naa ko def te pourtant du ma ko gëm, mais bu boobaa du moom laay jox, Sëñ Tuubaa mam tudd moo tax may def loolu. Nag la ñëpp xam ba ku ne lépp ci moom nga koy jaar. Boo dee wax xasida, xasida xam boo ne xasida rek, xasida moom Sëñ Tuubaa moom ko baat la, ay bind la yoo xam ne ku nekk mën ngaa def sa ay xasida, mooy ay woy yu tegaloo yu mat nangami woy. Xasida sax baat bi dafa am nu ñu koy tënkee. Kon Ki koy wax ak ka cay woote, nit ña dem ca wala ñu wuyu ko ca, fekk nit ñi wuyu wuñ ko moom, waaye moom lam ca soxla mooy na nit ñi ñëw rek, lu mu ca mën a jële jële ko ca. Fekk ki dem moom dofut, waaye ka tax muy xool kookaa tax muy dem. Waaye loolu nag moom mat di bàyyi xel. Bu ñu la woo loo xam ne ka la koy woo, ka tax nga di ko woo, mën ngaa toog fii ngay toog jariñu ca wala nga seet ca la nga ca soxla. Kon moom ci bopp bu la woo ci loo xam ne du dara, da ngay lànk toog jàpp sa njàmbur te nekk ci la nga war nekk. Waaye nii ma ko gisee ak ni ñuy doxee nii, jëm ak jëbax sa mbaxloo bi bari na lool. Nit ñi nañ leen wax li am. Sëñ Tuubaa dafa bëgg nun ñëpp ëllëg nu bañ a sonn, bañ ko sonal. Te kat waxoon na ne sunu borom wonu ko ay jëmm, mais ay ruu la ko woon. Maanaam bu fekkente ne xam nga am ëllëg moom Yàlla dana jox ay nit ay quota ne leen ramul ñi, ramul ñi, loolu am na. Waaw, ndax yawma laa tanfa'u shafaatu illaa man adina lahu Rahmaan, maanaam kon am na moom dana ramm am na. Kon quota ba muy jox nit yi ay nitam, bu fekkente daf ne 1000 nit laa lay jox, mais 1000 nit laa lay jox, mais est-ce que 1000 nit ñan, yan junni nit la? Bu fekkee ne da nga ne fii laa nekkoon kat man bokk naa ci moom, waa d'accord, mën naa bokk ci moom, mais kooku benn lay doon. Ndax nit ki bu duggee ci suuf rek yaram wa day daal di dem, rooga moom moo fay des. Moo tax mu ne yoonu ko ay jëmm, parce que yaram bi ak la mu àndal, kooku ab yaram la rek, buy dugg ci suuf muy jeex. Rooga nag mooy dem, rooga ga nag moom la ko, moom mooy quota bi ñu leen di jox ñoom nit Yàlla yi. Yéen nag ki nu bokk di ko xool, di ci xoole yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci xoole sunu borom muy sëñ Tuubaa, kooku waxul lenn lu jëm ci lu caaxaan. Képp ko jàpp na itam ca nga tax ba loola neex def, boo woo nit ñi ñu ñëw, nit ñi bu ñu ñëw ci yow xooluñu lay taxoo ñooy la ñëw, ka nga leen woo kooku noo mën a sant sax léegi daanaka léegi cheikh yi sax dafa bari ku jóg daal lijjanti ay kii, parce que koo woo ci sëñ Tuubaa rek boo dëgëree rek ñu ñëw, parce que sëñ Tuubaa la. Waaye loolu nit it nag nay xool sëñ Tuubaa. Léeg-léeg boo ne woon sax, léeg-léeg am na jamono boo xam ne damay gis ñu nekk miir bee de sëñ Tuubaa feeñ na ca, waa nga gas gis ñëpp daw dem ca, mais sëñ Tuubaa bu dee feeñ ci miir quand même wax dëgg Yàlla it nag xanaa war ngeen ne weesu ci loolu. Waaye damay defe ne léegi defe naa bareetul léegi, parce que bu fekkente ne yow def nga ko aw yoon nga nit ñi xëppuñu xaalis ca miir ba, nga toogaat ñu defaat ko defa, da ngay daal di gis yëf yi sedd. Waaye bu fekkonte ne ku ko def ba ñëwee xaalis ba fees ca miir ba, bés bu set nga dégg nit ne fekk feeñ na fenn. Loolu yëpp nag day mbir yoo xam ne nit ki gëm-gëm dafa sérieux. Bu la Yàlla dimbalee nga jaare ko ci koo xam ne loola la bëggoon ci nit, ba Yàlla may ko ca loo xam ne bëgg gañ ko bëgg ak ngëm gañ gëm tax na moom xoolatuñ ci leneen. Bu boobaa yéen ñi ko defit nag, bu ngeen toppee loolu ba lu ngeen gis ne mooma, da ngeen dem ba gis loo xam ne du doon moom. Bu boobaa bu ngeen delloo ginnaaw, kooku mooy ngëm gu dañ ci Yàlla na nit ki Yàlla musal. Kon nañu bàyyi yu bare, ku leen mën a woo ci loo xam ne du dara ngeen xam ko, jàng leen seen xasida yi, ngeen fexe ku ci bëgg a barkeelu. Am na ci yoo xam ne julli ci yonte bi la, am na ci yoon xam ne ay tagg la, loolu kenn mënu ci dara. Waaye nag bëgg caa jaare ba lu ne nga dugal ko ca, loolu mën naa ñàkk. Jërul woote, jërul dajale nit, dajul naanam nangam def say ay affaire noos lekk naan jóge fa dem sa yoon, loolu du dara. Te ku leen ko mën a wax du dara. Te nit nag mooy jël responsabilité ngëmam, moo koy protéger boppam. Waaye boo bàyyi ñu di ko caxte caxte, da nga dem ba dootoo gëmati dara. Waaw, te nit te dafa mel ne yooni matériel daf cee am doole lool. Looy wax nit rek matériel la koy tàmbali, te matériel jumtukaay rek la. Li ngeen di dajale fii di ko def seeni làmp ak seeni baas, waaye jël denc kooku beneen affaire la. Taxu ko jóg. Sëñ Tuubaa sequl woon ak nit ñi loolu. Waaw, lim seqoon ak ñoom, nit ñi it sequñu woon ak moom loolu. Lañ ko daan jox ak yooyu daw ko sax xool. Daal gaa yi daan sàcc di dugal ci seeni poos, mais lu fu mujj xaalis booy dajal lu muy jariñ. Xaalis jumtukaay la rek, mais du jëmukaay. Waaw, bu ko defee nag, buñ demee ba yoon wi daanaka lépp luñ ci def, boo ñëwoon sax nuy sukk sëñ bi léegi kenn ñëw taxaw jox la ñaari loxo, xaw laa mbejaale sax, waaye bu génnee ab million jox la ko, ñu ne ak kii de am na Pastef.
Boo ñëwee sukk yoroo ñaari dërëm duñ la xool sax. Mais loolu saay loolu xam nga kon Pastef dafa mel ne léegi alal lay doon. Xam nga kooku kon mënta juger, parce que kiy juger nit ki ci la muy la ca kaw kooku xamul nit. Atte boo koy def da ngay xool ñaar ñi, kenn ku nekk la tax nga di ko wax. Waaye bu fekkee li ci kaw rek ngay xool, xamoo la ca biir, mais kooku mënoo atte. Loolu moo tax yi tamit Pastef yi daanaka léegi loolu moo ci koo indi xaalis bu bari rek am nga Pastef, boo indiwul dara mu ngoog yaa ngi ci biir nit ñi rek. Bi mu toogee bay tagg yonte bi salaatu sitta bi mat xisa, nga xam ne day am at mi dem, looloo ko dese léegi di jël at mi di ko xaajale juróom benn weer yi mu di ko tagg yonte bi, bu ko ci des mu di ko ci julli. Mais kooku ak ñaan la ci yonte bi wala mu di ko tagg, kooku kenn yoonu kenn nekku ci. Waaye di da nga ci gis ku jël benn xasida boo xam ne wala tur benn xasida boo xam ne la nekk ci biir boo ko jàngoon ak lam ca jublu moom nga xam ne kii xamul sax lu xew. Kon yéen itam li ngeen di doon ay ndaw ndaw di leen ko li ngeen ciy def di barkeelu muy tagg yonte bi sallallahu wala ci julli ci bi, kooku amul problème. Waaye nag la ca des ku leen ci bëgg a dugal ci lu ngeen xamul, yam seet leen la leen ca doy ngeen defal ko seen bopp. Waaye dajale nit ñi fii, ñëw leen fii, dañu dajale te am na ñoo xam ne seen xalaat ci yoon wi mooy tàqale ko def ci ay secte. Waxtu wu ne danañ calcul temps boo xam ne buñ ca àggee buñ dajalee nit ñi dana am lu mu wàññi. Nit ñi Yàlla sëñ bi la Yàlla may loo xam ne rek du yàqu mukk, waaye wallaay bu doon yàqu kon waxatuñ ko. Li ko dul yàq nag mooy nun ñii ñëpp kenn ku ci ne moom rek ngay xool. Waaw, lu la nit mën a wax, ku mën a sukk ci sa kanam ak lu mën la mën a wax, sëñ Tuubaa la gëm. Te loola it mooy wóor, moo gën a wóor. Yow mi mu ko bëgg a jaarale nag, bu fekkente ne mi ngi la ko jaarale di xool di ko xool, nga dem ba mujj nga bëgg a yokkante ko pour mu bañ ko gisati, wëril ko rek nga dem jaari sa seetal ko sa bopp. Waaye boo toppee ki yoqamte ko ne la maa ngi nii, sëñ baa ngi nii, da nga mujj dootoo ko gis, te doo gis bu boobaa itam da ngay perdre sa bopp rek. Te loolu moo bari, groupe yi bari na, mouvement yi bari na, lu ne ña ngi koy créer, fu ne ña ngi fay def, fu ne ña ngi fay groupé. Te am na ñoo xam ne tubaab yi ba léegi lu yàq yoon wi moo leen intéressé. Am na ñoo xam ne sax du ñu ay jullit, du ñu sax ay jullit, ñi ngi biir Tuubaa, ñi ngi ay xëram kët lañu, ay lu ne la ñuy def. Tuubaa kenn xamul lu xew, da ngay mujj sax rus. Waaw, nga xam ne ñooñu tey boo leen ne Tuubaa dëkkub diine la wala sëñ Tuubaa ngi fi, dañ lay reetaan sax, parce que ka la fay indi da ngaa jàppoon ne kooku mooy moo la ko war a mën a won, ndeke kooku moom xamul ko sax far, ndax àdduna rek loolu dara jaru ko. Àdduna bi lu ko fi jar, doomu aadama moom fokk day dee, te ab étape la, nekk ndaw, nekk dëgër, nekk mag, nekk màggat, mu jeex. Kooku noonu la Yàlla organisé dundu àdduna, boobu plateforme la def. Kon nañu gën a topp, nañu gën a góorgóorlu, nekk ci lu baax, di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nga di ko def parce que mënu bind daf nu ko wax ni mu ko diglee, liñ nu ci teg ni del julli, del woor, del nangam, del nangam, nga di ko def. Téye sa làmmiñ, doo fen, doo wor, doo sàcc, doo def yëfi njaaloo, doo wax lu du dëgg, doo dem ci sa yëfi morom, ku ne dugg ci sa yëfi morom. Loolu lépp moo diine dafay defar nit, waaw, mais déformé wul nit. Waaw, waaye fen kenn xamul lu xew, ngay dem ba xam ne sax da nga naan lan moo lan moo. Te loo wax nag ñu ne sëñ Touba, mais sëñ Touba Esa, yonent Yàlla Esa wax, Yàlla waxoon na ko ndax yaa woon yaa wax lii, mu ne ko waxuma ko, su ma ko waxoon xam nga ko. Waxanteeg moom wax joo xam ne waxi nit la, waaye Yàlla mi ko wax loo xam ne loolu lay wax. Waaye sëñ Touba tamit nañ fexe ba buñ ko nañ ko dimbalee lim nu bëggal mu yomb ko lool. Ndax li ko Yàlla may may na ko bu noppi, waaye nag ndax lam ko may jëmm yam ko may ne ko diwa ngi nii, am ndaw ko naa ngi nii, wala am nangam a ngi nii, ndax kooka bu demee ba ci suuf te nekkul ci la war a nekk, ndax du ko sàppale ak ku sant Sekk wala ku sant nangam. Voilà, Yàlla beneen affaire la.
Tey nit Yàlla it mënuñoo jooyal ak Yàlla. Moo tax yonent bi sala Alxuraan dafay wax ne am nañu naafeq yoo xam danaan Alxuraan nee na dafay wax yonent bi wala safa yu'tika rabbuka fatarda, Yàlla nee na dana la jox ba nga gërëm, te bu boobaa sa xeet da nga bëgg ñoom ñëpp ñu dem àjjana. Mais Yàlla waxul loolu. Yonent bi du bëgg lu Yàlla bëggul. Bu ko ne woon loo bëgg ma def ko it, du bëgg mukk lu Yàlla bëggul. Loolu baadooloo koy def. Baadoolo mooy def boo ko ne may naa la lii, mu daal di gaaw yàkkamti dem ca ba ëpp la ëppal ca sax. Waaye bu la nee may naa la dara te fekk moom la xam na ne la la ca biir yow bëggul nga dem ca, doo ca dem. Te Yàlla noonu lay def nit. Nit dana ko ñaan loo xam ne sax dana ko ko may te du ko yëg. Waaye bu tegul loola ci loo xam ne rek day def na ñaan nga nanguwul, te fekk da ko ko wuutale leneen loo xam ne moo gën ci moom. Loolu lépp nag ñu ko dëkk bàyyi kon nag xëy na guddi gi loolu la. Ngeen continuer ci seen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sëñ bi daan waxe, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu koy tagge. Bu ngeen fi jógee kenn ku ne yor sa téere, boo demee bu ñu la ne kaay du daje fii def bés bi nanga nga lànk toog jàpp sa jàmm jàng sa yëf ci biir. Dañuy wax rek seen yëf rek la, ñoo bëgg a dajale ay nit rek ngir seen intérêt.